Bu baax, di leen jox sa ndokkeel, di la ne welcome, bienvenue, merci.
Doon nu ñu koy waxee ci pulaar.
May jaaxle sama mbokk pël yi de.
Waaw, mais il faut que nga nuyu waa Kolda, il faut que nga nuyu dëkk bi nga xamante ni foofu ngeen jógee, parce que ku ne xam na ni bésu Dieyna bi waa Kolda yëpp dañ ciy kontaan.
Waaw, mais Kolda, ñun lépp, suñ lépp Kolda la. Waaw, fa lañ juddoo, fa lañ màggee, fa lañ yaroo. Donc lu ñu fi yàgg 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 tamit, Kolda la ñu mujjee. Muy fete na ko fête Tabaski, Korité ak lu mënti doon, Kolda lañ koy fete. Donc fii Kolda la, tey Kolda lañ téléporté à Dakar, c'est ça.
Mais est-ce que bu ngeen ko indee Kolda Ndakaaru, xew mi dina xaj fii?
Ah, yaakaar nañu moom dina jéggi dayoo, parce que déjà waa Dakar duñ ko bàyyi ko waa Kolda, waa Kolda duñ ko bàyyi ko waa Dakar. Donc c'est ça, mais c'est une famille quoi. Entre Kolda, Dakar, Sénégal la. Comprendre, du ay pays, mais Sénégal la, ay région la rek quoi, te même personne yi ñooy circuler. Donc noonu la quoi.
Mais tey sarak xewle, mu doon jigéen joo xamante ni ay jàmbaar la, ak fi nga xamante ni foofu la jógee, mu doon dëkku culture, ñëw fi nga xamante ni moo di Dakar di daan doole, mais teewul mu fàtte benn yoon fa nga xamante ni foofu la jógee. Lan nga nu mën a wax ci ki nga xamante ni moo di sa sœur?
Ah mais beaucoup de choses, ah franchement beaucoup de choses, lu bëri li ma leen ci mën a wax, mais bon, toujours damay préférer rek wax l'essentiel moo gën. Mais xam naa ne nit ku baax la, te ku am yitte ci nit la, te ku dëggal ay mbokkam lañu, te ku respecté doomi aadama la, te dafa maandu teg si nit ku dëggu la. Vraiment, elle est vraiment véridique quoi, xam naa loolu ci moom.
Mais ñu gis la affinité bi nga am ak moom, Dieyna, ci lu mu nekk yaa ngi ci, bu nekkee ci naqar yaa ngi ci naqar, bu nekkee ci bànneex yaa ngi ci bànneex, bu nekkee ci ay tolof tolof yaa ngi ci tolof tolof. Loolu lan moo ko ji seen diggante yéen ñaar?
Waaw, mais loolu la, loolu Yàllaa ko def, te loolu la mbokk di jëriñ quoi. Man Dieyna, man su ma ci nekkoon tamit ci position boobu, noonu la may taxawee. Ba sama rakk bi nii wala sama grand frère yi, noonu lañ may taxawee. Donc ñoo far. Donc sama devoir la, du li nga xamante ne dama koy def pour xaar ci dara suba, déedéet. Je le fais avec amour, je le fais avec patience, je le fais avec conviction. Sama rakk la, donc dama ko war a taxaw. Su ma ko taxawutoon tamit aussi, yéen ñi yéen ñi lay bindaat naan mbokkam mu ngi koy yàq.
Dëgg la.
Comprendre? Donc lu ñu ko mën a rafetalee rek te mu dëggu ci ñun, ñu def ko. Loolu la rek quoi.
Ok, mu war a dugg ci vie boo xamante ni c'est un peu difficile ci yenn bëtu sénégalais yi, mu war a boole la musique ak li nga xamante ni moo di dugg ci biir néegu sëy. Est-ce que dina yomb? Parce que ku ne xam na ni Sénégal, li ñuy faral di wax, maanaam ñaari vie yi day xaw a difficile pour ñu dund ko, d'autant plus que am na jëkkër joo xamante ni man miinu ma ko, mais gis naa ci kanamam ni nit ku baax la.
Waaw, xam nga néegu sëy yombul. Voilà, ñun ñi ay xale dañ koy dégg. Mais dina gën naa yomb bu fekkente ne ki ngay sëyal, yow yaa ko bëggal sa bopp. Bëgg nga ko te bëgg na la. Donc compréhension dina fa am. Li si des, ñun ñi ci ginnaaw, ñun ñoo koy defar. Mais c'est-à-dire ñun ñoo leen di accompagner, ñun ñoo leen di dimbale ba ñoom ñu mën a réussir seen ménage. Te aussi tamit di ñaax jigéen ji ndax Bril, parce que mag na ko. Déjà ëpp na ko expérience ci àddina. Donc ak lépp, Dieyna bu ko dégloo rek, xam naa ni ñoom ñaar dinañ déggoo, te en fait seen mariage mooy dak seen relation. C'est ce qu'on souhaite, te ñun aussi tamit ñi ne ci ginnaaw pare nañ pour loolu. Moo tax tey ñu jël suñu doom joxe ko. C'est ça.
Mais nga joxe sa rakk koo xamante ni ku sori la woon ci yow, di nga am benn vide, parce que yéen ñaar tout le temps yéen a doon nekk ensemble.
Non, mais loolu ça signifie rien. Maa moom dañuy continuer nekk tout le temps ensemble, parce que lii nii dafay gën a yombal sama diggante ak moom rek. Parce que déjà damay xam ne léegi am na jëkkër. Te sama xel day gën a dal, te aussi xelu yaayam ak famille am day gën a dal. Te man loolu laa doon ñaan Yàlla, parce que xam naa ni yàgg-yàgg du sama jabar lay doon. Donc lu ma am rek mooy, c'est-à-dire li ko ñaanal Yàlla chaque jour mooy, c'est-à-dire mu am jëkkër. Te Yàlla am na jëkkër ji nga xam ne moom moo ko bëggal boppam. Comprendre? Donc loolu sant Yàlla rek.
Bi ñuy déggante téléphone, nga ni ma Dieyna seen rakk la, seen xarit la, yéen tamit jàpp leen ci combat bi, mais mu doon loo xamante ni peut-être yombul. Moom mu organiser ba pare ne beddiwuma benn presse, toute la presse sénégalaise est invitée sama bisu mariage.
Waaw, parce que loolu la rek, moom ak presse bi c'est une longue histoire. Dieyna ak presse sénégalaise bi c'est une longue histoire. Voilà.
Am na cër foofu noonu, te aussi tamit am na ci bëri ñi nga xamante ay xaritam lañu, ñee ay frère am lañu. Comprendre nga? Te am na cër bu mu leen jox, te donc cër boobu noonu rek mooy, c'est-à-dire moom amul leneen tamit aussi lu mu mënoon def lu dul lii. Mooy c'est-à-dire mu xewle, mu am bësam, mu woo leen. Parce que tey bu génnee ay image am, vidéo am, bu génnee ay clip am, wala bu defee ay tournée am, c'est la même presse qui partage ses vidéos, qui partage ses articles quoi, comprendre? Donc balaa ñoo wooyee ñeneen te duñ leen buum xatal, mu ne woo leen presse bi te jox leen accès libre, c'est ça.
Surprise bi nga xamante ni Bril defal na ko ko, son bi maa ngi dégg sànq mu neex lool, mu way ay qualité, ay valeurs yi nga xamante ni moom moo nekk ci futur jabaram ji nga xamante ni moo di Dieyna.
Waaw, loolu la rek, lu dañu ne lu jógee ci xol dugg ci xol. Loolu la quoi. Xam naa lu ne ci moom loolu la génnee, te mu def ko tamit ci jour de son mariage, mu dijjee ko jabaram, mais loolu kenn amul fayam.
Ma gis la ngay dégluwaat, nga déglu son bi, dégluwaat ko.
Waaw.
Mu mel ni li mu wax ci sa rakk da nga koy confirmer à chaque instant.
Yes, je confirme bien, parce que en fait moom loolu lay dund. Moom genre nit la bi nga xamante ne lu muy dund rek loolu lay transfert. Artiste noonu la mel quoi, je pense bien. Voilà, léegi nag lu mu defaral Dieyna noonu, xam naa ne Dieyna tamit dina ko jukkal, Dieyna dina ko fay borom, parce que ñaari woykat ñoo ko sekk.
Mais fi ngeen di defee mariage bi nii doon koñ boo xamante ni peut-être calme na, est-ce que ak autorité étatique yi fexe ngeen am ay autorisation?
Foofu la acte de responsabilité di commencer quoi, parce que déjà ñun nee nañu keroog Dieyna bu affaire yi démarré daf ma ne: "Ali, bëgguma def dara lu méngool ak yoon lu ma may. Fexeel nga dem wutal ma autorisation, nga avertir dëkkandoo yi ne ci biir quartier bi yëpp aussi, nga xamal ne nga yëgal leen lii daf fi am." Comprendre? Et aussi tamit noonu lañ ko defee, dem nañu ci chef de quartier bi, dem ci mairie bi, dem ci préfecture bi, dem ci commissariat bi. Voilà, wax ku si nekk daal cër bi nga moom delloo nañ la ko, et contacter nañ ñëpp juste pour sécuriser la zone, parce que aussi Dieyna am na ay nawlam yu fi ñëw, am na ay xaritam artistes yu fi ñëw. Donc kenn ku si nekk bu fi ñëwee, ñun bëgg nañu mu am kaaraange, mu am sécurité mu mat sëkk, ba ci yow mi journaliste bi, ba ni ngay ñibbee sa kër, parce que tant que bépp invité bu fi ñëw, ci sunu sous responsabilité nga nekk. Donc lépp lu ñu war dañ ko ciy def. Ñu ngi ñaan rek gars yi ñaanal ñu bés bi, xam nga, mu commencé jàmm, jeexee ci jàmm. Voilà, c'est ça. Et aussi tamit képp ku ñëw na nga xam ne ni yee jàmm bu fi amee rek, boo ci dolli dañuy dàq quoi.
Lan nga koy dénkaat?
Dieyna muñ, muñ rek, parce que négocier dañuy woy boobu noonu dañ koy wax souvent, yombul, dëgg la. Moo tax ma koy naan na muñ, na muñ, parce que xol bi yaatu na, na ko gën a yaatal. Nga xam ne tey góor lay uuf, day uuf njaboot, day uuf famille, te jigéen mooy uuf quoi, jigéen mooy kër. Donc tey kër bi bu neexee rek, Dieyna moo ko neexal. Comprendre nga? Parce que moom bu royee ci yaayam rek, yaay day gën a doxal. Te man am naa confiance ci elle, wóolu naa ko, xam naa ko mu doon dëggantaan, te xam naa dina sëy, parce que moom moo tànn jëkkëram quoi.
Mais nga ni bu royee ci yaayam, à chaque instant da ngay day ñëw ci sa wax, yaay ju jàmbaar la am.
Waaw, mais looloo am sax, loolooy dëgg, parce que yaay ji jàmbaar la am, ku dëggu la am, parce que moom bu mu juddoo ba tey mu ngi gis yaayam ci sëy, jógewu ci. Donc loolu la, exemple la rek, exemple la. Te kenn ku si nekk yow xam nga sa yaay ki nga doon, ku mu doon quoi, comprendre nga? Voilà, donc su ma fi toogoon di ko wax sax, pour man amul sens, mais xam naa ni bu royee ci yaayam rek dina réussir quoi.
Frère, merci.
Jaajëf, jaajëf mon frère.
Mën a xaar fii ci ambiance.
Waaw, fi kay dënk nañ ko gars yi. Xam naa ni moom Dieyna, gars yi bu ñu ko naree fay borom fii moom dina xar.
Dina xar ñaar.
Waaw, te gars yi loolu la ñuy décider, parce que yenn artistes yi dégg naa leen li ñu ma wax moom, ah, du ma ko fi wax, mais xam naa ne moom boo leen ñëwee di ngeen kontaan, incha Allah.
Merci beaucoup, frère.
Merci beaucoup, jërëjëf.